Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Nongali Moustapha Coly ci kàddu gi, ñu dellu siwaat ci seen émission conseil santé. Daan nañ ko def nag at mu jot. Ren ji nag ci atum 2025 édition bi, ñu fas yéene ñëw ci yéen itam, conseiller leen ci wàllu wér-gu-yaram, nu ñuy fexe rek ba gën a dëgër ci weeru koor, lu ñu war a lekk, lu ñu war a naan, nu ñu koy naanee, nu ñu koy lekkee itam. Di ñaanal d'abord Sénégal yépp ñu dugg ci weeru koor gi comme dugg nañ ci tey ji ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ñaan itam génn ci ci alhamdulillahi rabil alamin. Tey suñu premier jour ci conseil santé, dañ koy jëmale ci wàllu ndox. Ndox nag muy loo xam ne moom la ñuy wax l'eau c'est la vie, mooy ndox mooy dundal lépp, mooy dundal gàncax, doomu aadama ak lu bari loo xam ne sax doomu aadama yi bàyyiwuñu ko xel. Ndox, ni ñu koy jëfandikoo ci weeru koor, gannaaw bi nga xam ne nit ki toog na 15 ci ay waxtu yoo xam ne lekkul naanul, dañuy préférer bu waxtu dog jotee, par exemple ñu njëkkee ko waxtu dog. Bu dog jotee, nit ki war naa mën a naan tuuti ndox, benn kaasu ndox, moo xam nag lim ci mën a naan, parce que nit ñi yemuñu ci wàllu naan ndox. Am na ñoo xam ne mën nañoo naan ndox mu bari, ñenn ñi kaas ndox, ñenn ñi mënuñu ko jeexal, ay guux la ñuy def. Ak nu mu ci mënti demee rek, nañu fexe rek ba tàmm ko ndànk-ndànk, di njëkkee ndox suñu biir. Sinon sax jiital tamit li nga xam ne moo di ay tàndarma, ndax ñun ñëpp ay jullit lañ, te par recommandation du prophète, comme ni ñu koy jàngalee, jiital léegi-léegi tàndarma, ñu bari dañ koy def. Mais surtout ndox mi, nañ ci toftal ndox. Bu ñu naanee ndox ba noppi, moo bañ a nekk nag ndox moo xam ne dafay sedd guy, na doon ndox moo xam ne day nugg, ndox moo xam ne eau tiède la, comme nga root ko ci robinet wala nga taajoon bidon boo xam ne yaa ngi ko tegoon. Moo xam ndox moomee nga fexe ba boo jullee ba noppi, par exemple, nga xam ne yaa ngi lekk nag lu consistant, peut-être yaa xam looy dogoo, bu fekkee pare nga rek, na nga naan un verre d'eau, kaasu ndox, nga fexe ba nga naan ko bu baax a baax. Am na ñoo xam ne mën nañ koo ëppal, mais nga naan ko, c'est bien, parce que li tax ñu bëgg ñu naan ndox mi, ñu koy bañ a fàtte, parce que am ñoo xam ne dañuy topp lekk, naan ay jus ak leneen, fàtte ndox mi moom kese. Te ndox mi moom kese, c'est important, parce que amul suukar, amul yenn yi, waaye am na ay minéraux. Ndox moomu day raxas sa yaram, dina fexe ba gën koo hydrater, gën koo féexal, parce que deret tamit day soxla ndox, ndox mi nga xam ne da koy alimenter, fexe ba jaar ci xol bi, jaar ci yenn organes yi ci yaram wi, day raxas. Te bu raxasee lu bari itam, day fexe rek ba yóbbu ko ci fi nga xam ne mooy li ñuy mooy tuur ndox yi ak yenn yenn bagages yi nga xam ne xëy na mënuñu ko wax yépp fii. Loolee bokk na ci ndox li muy def ci biir doomu aadama. Moo tax ndox dafa am importance, ñu bañ di ko fàtte. Bu ñu demee itam ba ci biir, ñiy teg ndox suñu wet di ko naan de temps à autre, de temps en temps ngay guux ndox teg, baax na. Ñu bañ a topp surtout jus, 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 jus kese, mais nañ bàyyi xel ni ndox ngi fi. Dañ tonte dañuy naan ndox bi, jus bi ndox la, waaye nag ndox moom kese, apport am ëpp na loolu nga xam ne ñun moom la ñuy xalaat. Kon ndox, saay boo lekkee ba noppi nga naan ndox si diggante bi nga xam ne ni yaa ngi ci diiru guddi gi, dañ na am solo. Dem na sax ba ñuy wax ni balaa ngaa tëdd sax mën nga naan ndox, kaasu ndox encore balaa ngaa tëdd, gannaaw bi nga defee li ngay lekk ak yooyu yëpp, parce que day wàññi tamit tension artérielle bi, te dina fexe tam nga tëdd nga oyof, moytu risque yenn feebar yi, AVC bëgguma koon wax sax. Mais tamit dina baax moom ndox, boo xëyee nga xam ne par exemple da ngaa war a xëdd, gannaaw boo utiliser moo xam li nga xëddee lu mu mënti doon, nga teg ci tamit benn kaasu ndox. Waaw, loolu baax na ci trop. Nga xam ne ni ndox c'est la vie. Ndox day raxas deret, ndox day yokku volume ci deret, ndox day andi ay xëy na yenn xeetu sels minéraux yi ci yaram, dafay dundal cellules yi, leeral tamit bëtik xel yi. Wala kon ndox lu am solo la bu ñu koy fàttee ci weeru koor. Jërë ngeen jëf.